Na lool lu muy am. Liggéey loo waay waaja sonn lool ba pare liggéey ba di xaar nga fay ko. Tey ëllëg, tey ëllëg, ba lewal alal ja ba mu seey ci sa loxo, fayuloo ko. Loola du noonu, ku ko def Yàlla nee na yow ak moom la bis penc. Kon daal ki nga liggéeyloo, fexeel balaa ñaqam di fendi rek fay ko àqam. Wàllu bu jara bàyyi xel ngoogu nag. Ñu bari ci liggéeykatu doole yi, seen coono yaram mu ëpp la ñuy fayee ko. Yow mi am ba ñu mën di la liggéeyal si, fexeel di leen dimbale, di leen jox sax lu ëpp la ñuy fayee ko, yërëm leen. Loo leen mën a dimbalee, buñ la waxee ne lii kat la ñuy fayee ko par bés, waaw, fay leen ko. Waaye boo ca mënee teg leneen loo xam ne sadaqatu sirriya lay doon, mooy yaa leen ko sarax rek te tuddoo ko sarax la, waaye yaa leen ko jox sa coobare bopp, may leen ko, lu Yàlla bëgg ngoogu. Ndax waaje jombale na boppam yalwaan, dem na di daani dooleem ci liggéey, waaye la muy fayeeku néew na. Am nga dimbalee ko ca la nga am, te bu ko tuddee da nga ko koo sarax, woon ko rek ne ko bég naa ci li nga liggéey, lii nga ma doon fayeeku fay naa la ko, waaye maa la ci tegal lii, xamal la ne bég naa ci rek. Sarax bu Yàlla gërëm a ngoogu. Ndax waaja jombale na boppam yalwaan, liggéeyi na, fay ko ba boo mënee am loo ca teg, teg ko ca, boo ko amul it daal fexeel ba fay ko moom lay akam. Rawaahu, solo na ko al Buxaari.